Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall. Ñi ñëw ak yéen ci benn leeral. Xam naa waroon nañoo indi tey jii sax bulldozer numéro 3, numéro 4, waaye dañuy jégalu ba suba rek. Tey ñu indi benn leeral ci loolu ñu waxoon démb ni loolu nga xam ni moom la ñuy wërale fu nekk, ca docteur Ahmed Lo indi ko ci benn fatwaam. Ma waxoon ni loolu Ibnu Abdul Barri waxu ko. Bu ngeen dégloo neenaatim boo demee am na lu mu wax, am na lu mu wax loo xam ni arrangé wul ñi nga xam si dañuy xabdu te arrangé na ñuy saddu, ñu dagg loolu ba pare wëlbati wax ci. Li ma leen cadré woon dinaa ko yónneewaat, muy li docteur wax ni wa qaala Ibnu Abdil Barri fi tamhiidi wa huwa min kibaari fuqahaa il malikiya. Nee na kon lii la wax: lam yati an innabii sallallahu alayhi wa sallama fiihi xilaafun. Loolu amul ci tamhiid. Wa huwa qawlu ljumhuri min alsaxaabati wattaabiciina, wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta, wa lam yaxki Ibnu lmundiri wa gayruhu an Malikin gayrahu. Ibaara bii ma cadré laa ni amul ci tamhid. Te nii ko docteur indee, noonu la ko Albani indee, noonu la ko Ibnu Hajar indee, noonu la ko téere yëpp nii lañ ko indee. Lii laa ni amul ci tamhid. Léegi nag am na benn audio buñ ma yónnee, dinaa leen dégtal borom li mu wax, ngeen déggal la ma leen waxoon ni am na lu Ibnu Abdul Barri wax ci tamhid, am lu ca arrangé waa ñi sadlu, bu ko de loolu ñu dagg ko, ngeen déglu. Mi ngi nii ma tiim Ibnu Abdul Barri, mi ngi nii tamhid. Ibnu Abdul Barri dafa ni lam yaxtalif al athaaru an annabii sallallahu alayhi wa sallam fi hada al baabi wala a'lamu an ahadin min alsaxaabati fi dalika xilaafan. Xam nga ni woon naa leen, xam nga lii bokkut ak lam yati an annabii sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf. Xam nga lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaaf mooy amul benn wuute ni jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni nañu xabdu, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle xabdu. Maanaam baat boobu loolu lay tekki, lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf. Aywa, wa huwa qawlul jumhuri min alsaxaabati wattaabiciina, amu ci loolu, amu ci. Wa huwa alladi dakarahu Malik fi lmuwatta, amu ci. Walam yaxki Ibnu lmundiri wa gayruhu an Malikin gayrahu, amul ci Ibnu Abdil Barri ci lii mu wax. Ibnu Abdil Barri lii la wax, dafa ni lam yaxtalif al athaaru an nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xadis yi nga xam ni moom lañ wax ni dañ koo jële ci yonent bi, xadis yi ñoom ci seen bopp wuute wuñ benn wax lañ wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli day xabdu, mais amu ci benn bu ni jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nañ xabdu, amu ci benn. Kon nag ñoom wuute wuñ ñoom ci seen biir, seen dof ga ak lompañ ga ak damaar giñ leen nar a tadmiir wuute wuñ ci, parce que ñoom ñëppay àndandoo màbb jëm suuf, parce que ahadis yooyu wuute wuñ. Seen ñàkk wuute googu laa ni benn par benn laa koy topp ba mu jeex pour xamal leen ni benn wéru ci. Jibril mi am na ñu may wax sax naan ma gaa yi bul gestu parce que dañ laa bëgg a fakkas pour bëgg nga noppi. Déedéet, looloo tax maa ngi leen di gën a feddali, bu ma kenn dégtal wala nga di ma yónnee ab lien boo xam ne si day radd, kooku moo ko kenn yónnee. Fu ma ko gis du ma ko dégg, bu ma dajeeg moom ci YouTube damay romb, te ku ma ko yónnee dinaa la bloqué. Bugguma dégg dara lu may fakkasal ak di ma wàññi. Ibn Abdul Barri dafa ni lam yaxtalif al athaaru an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi hada al baabi, maanaam xadis yi wuute wuñu ci buntu bii. Xadis yi 37 xadis yi ñoom ñëpp loolu la ñu wax, mais benn wéru ci. Loolu maanaam kooku bokkut ak la ñëw fee. Wala a'lamu an ahadin min as-sahabati fi dalika xilaafan. Mais xam nga lii wax la, mais daf ko istidrak, dafa ne gisuma lenn ci saxaaba yi ñu ci wuute illa shay'un ruwiya an Ibni Zubayr.
Lu dul loo xam ne si nag jëlee nañ ko ci Ibnu Zubayr annahu kaana yursilu yadayhi. Lu tax gaa yi tëb li? Parce que li tax ñu tëb loolu dañuy bañ a dégg. Kaana yursilu yadayhi ida salla wa qad ruwiya anhu xilaafuhu. Ibn Abdul Barr ni soloo nañ lu wuuteeg loolu, loolee ñu soloo wuuteeg loolu. Imaamul Albani wax na ni xadis boobu wérul, mooy saful qadamayni wa wadul yadi ala al yadi min as-sunnati. Albani boo demee ci téeram boobu muy wax daif wa saxiixu sunani abi Daawuda wala daifu sunani abi Daawuda, xadis bi imaamul Albani boole na ko ci xadis yooyu daal ni xadis boobu wérul. Waaye man nag du ma sukkandiku ci lu Albani ni wérul, parce que Albani danaan la wérul nga jàpp ci ba pare mu dem feneen ni wér na. Waaye Ala Ibnu Salih mi nga xam si moo nekk ci sanad bi, kooku la Zahabi wax ci Mizaan ni moom kaana yarwi al manakir, al xadisu munkar la daan solo. Loolu dinaa ci ñëw bu ma demee bay dajji xadis yi ci sunan Abi Daawuda, kooku moom dinaa ci ñëw. Ndax xadis bi ni mu commencé mooy xaddathana Nasr Ibnu Ali axbarana Abu Ahmad an Ala ibni Salih. Ala ibni Salih mii la ñu wax ni kaana yarwi al manakir, moo tax Ibn Abd yaakaar naa ne loola tax Albani ni xadis bi wérul. An Zur'ata ibn Rahman Abdurahman qaala sami'tu ibn Zubayr yaqulu saffu alqadamayni wad'u yadi ala al-yadi min as-sunnati. Loolu kon li wér mooy Ibnu Zubayr da daan wàcce ay loxoom, te moom sëtu Seydina Aboubacar Siddiq la, sëtu Seydina Aboubacar la, te moom Seydina Aboubacar moo ko yar. Kon bu saxee ni Ibnu Zubayr da daan wàccee loxoom, kon mooy ci maamam la ko jëlee. Maamam fan la ko jëlee? Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag looloo tax ñu dagg loolu. Lam yaxtalif al athaaru, lam taxtalif al athaaru an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi hada al baab wala a'lamu an ahad min as-sahabati fi dalika xilaafan. Ibn Abdul Barr dafa ne gisuma saxaab lu dul Ibnu Zubayr, ñu dagg loolu. Ibnu Zubayr képp lañ wax ni daana wàcce ay loxoom, te gis nañ lu wuuteeg loolu. Loolee ñu gis mu wuuteeg loolu nag mooy saful qadamayni wa wad'ul yadi ala al yadi min as-sunnati. Imaam Albani nee na boobu nañ ko ci génnee, loolu moom wérul. Imaamu Zahabi ci misaanul i'tidaal nee na maanaam Ala Ibnu Salih mii nekk ci sanad bi moom kaana yarwi al manakir. Léegi nag lii ma leen di bëgg a jàngal nag moom lañ ci daggee, ngeen déglu ko bu baax a baax. Xam nga newoon naa leen dagge nañ ci loo xam ne si day arrangé ñiy sadlu. Gis nga Ibn Abdul Bari ba mu waxee lii ba pare, lu tax gaa yi continué wuñ? Dafa ni fa amma ixtilaafu alfuqahaai fi hada albaabi fa dahaba malikun fi riwayati ibni alqaasimi anhu wa Layth ibni Saad ila sadli alyadayni fi salaati. Lii moo ci tegu de, moo sës ci loola. Ñu daal di sopp, xam nañ ni buñ changé wul wax ci benn waay mën naa dem ci Ibn Abdul Barri gis lii, ñu daal ni lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fii xilaafun. Loolu amul ci Ibnu Abdul Barri ci Tamhid. Léegi nag bàyyi leen xel bu baax nag li may wax. Ibnu Abdul Barri nee na Malik ci riwaayati Ibnu Qasim ak Lays Ibnu Saad moom li mu wax mooy wàccee loxo bu ñuy julli. Qaala Malik, déglu de, qaala Malik wadcu lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawaafili min tuuli alqiyaam. Kon nag lan la ko doon indee ci Muwatta? Kon Ibnu Abdul Barri nee na Malik nee na teg ñaari loxo benn ba nekk ca kaw ci julli ñi ngi koy def ci naafila, te na fekk nag taxawaay ba yàgg. Lii la gaa yi doon nëbb. Qaala Malik wadcu lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawaafili min tuuli alqiyaami. Mooy safxa bii mu yónnee naa leen ko. Qaala Ibn Abdul Barri nee na qaala Malik wax na wa tarkuhu ahabbu ilayya. Malik nee na bàyyi ko sax moo ma gënal bañ a xabd. Lii bàyyi leen ci xel. Mu ne haadihi riwaayatu Ibnu Alqaasimi anhu, lii mooy riwaaya Ibnu Qasim bi mu jëlee ci moom. Wa qaala anhu gayru Ibnu Qasim, kurul Ibnu Qasim nag moom lan la wax? Dafa ni laa ba'sa bi daalika. Mooy Ashhab dafa mës a ñëw ci imam Malik ni ko man de damaa jaaxle, damaa gis benn waay buy julli ma nga taf loxo ndeyjoor ca loxo càmmoñ ca dënd ba, loolu loo ci xam? Imam Malik ni ko laa ba'sa bi daalika. Yéen wolof, laa ba'sa bi daalika mooy lan? Mooy loolu aayul. Kon kay dafa am ñu wax ni aay na, moom mu ni laa ba'sa bi daalika.
Xoola fu ngeen dégg imam Malik mu wax ci xabd rek, laa ba'sa bi zalik ngeen di dégg képp. Xoola laa ba'sa bi zalika, imam Malik nee na loolu aayul fil faridati wan naafila. Wa hiya, xoola hiya damir mu annas la, hiya mooy tilkal kalima laa ba'sa bi zalika boobu riwaayatul madaniyina anhu, mooy riwaaya bi waa Madina solo ci moom. Gaa yi nag hiya bi dañ naan hiya taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ mooy riwaayatul madaniyina. Mais nag safxa bi da ngeen koy tiim ngeen liir ko bu baax, lii la gaa yi dagg. Gis ni ma ko waralee big moom wa hiya damir mu annas la, wa hiya tilkal kalima, kalimatu laa ba'sa bi dalika fi lfaridati wa naafila mooy riwaayatul madaniyina anhu. Aywa, mu tekkee ni wa qaala Lays, Lays dafa wax ni, Lays ibnu Saad nee na sadlul yadayni fi salaati ahabbu ilayya, wàcce ay loxo ci julli day moo ma gënal, illa an yutila al qiyaam, lu dul ka doon kay julli guddal taxawaayam fa yaaya mu lot, kooku fala ba'sa. Bàyyi leen xel ci fala ba'sa, fala ba'sa aayul an yadaa al yumna ala al yusra. Imam Malik bañ ko laajee loolu dafa ni moom xamu ko ci farata, xamu ko ci julli farata, mais bi Ashab ñëwee ni gis naa koy julli ci farata, mu ni ko aayul. Mu tekkee ni qaala Abdurazaq, Abdurazaq nee na raaytu ibna Jurayj yusalli fi izaarin wa ridain musdilan yadayhi. Abdurazaq nee na maa gis Ibnu Jurayj muy julli ci làmbaayam wàccee ay ñaari loxom, gis ni musdil lépp. Ibnu Abdul Bari mooy wax. Wa qaala al Awzaa'i, Awzaa'i nee na man shaa faala wa man shaa taraka. Awzaa'i ak Ata nee nañ xabdu daal kum neex defal, kum neex bàyyil. Yéen lu tax lii mun leen cee weddee di kon yonent bi waxu ko? Nan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di diglee dara? Ku mel na Awzaa'i naan man shaa faala man shaa taraka, ku mel na Ata naan man shaa faala man shaa taraka. Lu yonent bi digle te Yàlla wax ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Awzaa'i ni kum neex defal, kum neex bàyyil. Imam Malik daan ni aayul, ba pare bañ koo def moo ma gënal. Imam Malik yonent bi digle mu ni loolu buñ koy wax mooy ci naafila, waaye ci farata moom da koo sib. Dégg nga wax kon, waaye mu nee na waaye liñ koy sib sib nag boo ko defee ci farata aayul. Lii de lay wax, lii de lay wax ni moom lañ ci dagg. Kon nag Ibn Abdil Barri du ngeen ci gis mukk lam yati an nabi sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaaf, lam taxtalif al athaaru an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te aathaar yooyu nga xam ni lam taxtalif dinaa ko dajji benn par benn, te buñ ma fakkastaleeg, buñ saagaak, buñ waxee lu bon ak xamoo dara, xamoo luxa, xamoo naxu, xamoo xadiis, lépp damay continuer. Maa ngi bëgg a def benn bër sax, damay bëgg a jël benn fête pour 2 mois boo xam ne si damay arrêté njàngale mi, waaye masala bi moom dama ciy continuer. Dama fekk xadiis yëpp jeexul du ma bàyyi. Bu fekkee dafa am ñu xalaat ni mën nañoo wax ba ma bàyyi, kooku damay continuer. Mën nañu dem ci maanaam samay ñi may wër naan la seen waa ji bàyyi wax leen ko mu noppi, wala ñuy wax loo xam ne ñooñu bu ko dégg, buñ ko déggee da leen di metti bañ naan ma noppi. Ñooñu nag dañ jéem a muñ. Incha allahu xadis yi daay topp benn par benn ba mu jeex tàkk. Léegi nag lii yéen a ko gisal seen bopp, ngeen déglu nag mbokk mi ki ñu ma yónnee audio bi mu agsee fii ni mu ko daggee.
Kon yiñ toxal jële ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, nee na ci bunt bi nee na amul lu ci wuute. Wala a'lamu an ahadin min alsahabati fi dalika xilaafan. Mu ne xaw ma ci lu jóge ci saxaaba yi loo xamante ni dafa am wuute ci mbir mi, amul. Mu daal di wax ne illa shay'un ruwiya an ibni Zubayr, lu dul loo xam ne lu ñu solo la jële ko ci Abdullah ibni Zubayr, annahu kaana yursilu yadayhi ida salla wa qad ruwiya anhu xilaafuhu. Mu ne Abdullah ibn Zubayr nettali nañ ci moom ne daan na julli di wàcc ay loxoom, te nee na solo nañ jële ci moom lu wuute ak loolu.
Waaw, mooy loolu ma leen doon wax, mooy saful qadamayni wa wadul yadi ala wajhi min as. Wax naa leen ni Albani na xadis boobu wérul.
Daal di continuer, mu daal di wax ne wa ala hada jumhuru taabiin. Mu ne loolu noonu di julli teg say loxo si sa dënn, sa loxo ndeyjoor teg ko ci sa kaw loxo càmmoñ, nee na ci la mboolam taabiina yi nekkoon, wa aktharu fuqahaa il muslimin, li ëpp ci fuq.
Waa Jibril, na nga topp safxa bi nag yaag rawxaan, na ngeen buy wax na ngeen xool safxa bi, ngeen xool ni muy tëbe lii ma doon wax. Déglu leen li muy wax. Bu accès fa ama aqwa wa ama aqwal fuqaha yi rek tëb na.
Borom moom mooy jullit yi ci lañ nekk, min ahli ra'yi wal athar, ñi nga xamante ne dañ daan topp fiq ak ñi daan gën a topp côté xadis.
Mu ne fa amma ixtilaafu alfuqahaai fi hada al baab.
Déglu leen de, xam nga fa amma ixtilaafu fi hada al baab li ci tegu mooy fa dahaba malikun fi riwayati ibni alqasimi anhu wa layth ibni saad ila sadli lyadayni fi salaati. Qaala malik wadu lyadayni ihdahuma ala uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawafil min tuuli qiyam. Looloo ci tegu, mais déglu leen ni mu koy tëbee.
Mu ne nag kanta wuute bi nga xamante ni wuute nañ ko ci buntu bi, mu daal di commencé nettali li nga xamante ni nettali nañ ko, jële ko ci ku mel ne al imam Malik ibn Anas.
Waaw, mais laxal waxal.
Ibn Abdul Bar bi nga xamante ne bi.
Waaye mais déedéet, léegi kay continuer wax.
Nettali na ñenn ñi nga xamante ni ci ñoom wax nañ ne dañ daan julli di wàcce seen loxo. Moom daf ne loolu mënta nekk wuute boo xamante ni dafay indi problème, ndax nee na lu tax mënta nekk problème?
Yéen a ngi dégg ni mu tëbee loolu.
Mooy ne dañ koo ñàkk a def. Nee na ñàkk def bu ñu ko ñàkk def nag mënta nekk problème, du nekk luy remettre en question.
Xool leen, xool leen lii nag.
Ndax day wane ne rek luñ mën a bañ a def la.
Léegi xool leen lii nag.
Te loolu mooy wax ji, kenn neewul teg loxo ci dënn dafa nekk lu war ba bu ko nit ko deful julleem day yàqu. Ñi nga xamante ne bi ñooy teg seen loxo seen dënn, ñi ngi julli ci ginnaaw ñoo xam ne dañuy wàcc seen loxo.
Pare na ci, pare na ci.
Kon jàppuñu ne ku ko deful sa julli wérul.
Pare na ci, mooy wax leneen.
Boo déggee ñenn ñiy wax di jéem a waxee ay sentiment, am na benn.
Lii laa doon wax nag, lii laa doon wax. Léegi nag lii la ñuy bañ ngeen gis ko, moo tax ñu changé ibaara bi, wax lam yati an nabi sallallahu alayhi wasallam fii xilaaf, te loolu amul ci Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri lii la wax. Na ngeen jàngal safxa bi bu baax a baax a baax a baax, na ngeen jàngal safxa bi. Dégg naa nag mu wax loo xam ne si nag foog ma dégtal leen ko.
Gaanuwaay na taxaw, saxaaba yi daan ànd ak moom gis nañ ko mu def ko, ñu nettali ko mu wér, te loolu rëcc na Aïcha. Est-ce que léegi dañuy wax ne Aïcha màgg na ci ñun, foor na ci ñun fooraay bu toll ne comme dàq na ni loolu amul, yonent bi musu koo def. Léegi même bu ko ay saxaaba nettalee dañuy jàpp ne déedéet, day daal li Aïcha wax lañuy jàpp rek ne kon daal gaanuwaay taxaw moom yonent bi alayhi salaam musu koo def, te def na ko. Dinañ ci ñëw ci xadis Xudayfa, yonent bi alayhi salaam ñëw na ci sënu ay nit taxaw fa gaanuwaay, bi mu paree daal di dem tiim.
Waaw, léegi dégg ngeen loolu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci benn sën taxaw fa gaanuwaay, pare daal di tiim. Kon nag est-ce que dañuy wax ni kon gaanuwaay dañoo war a taxaw? Kon parce que xadis ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaanuwaay na taxaw, mais musu leen gis xadisu gaanuwaay na àgg suuf. Mbokk mi moo ko wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci benn sën gaanuwaay taxaw, muy nee na xadis boobu am na xadis bu wér, donte Sayyidatuna Aysa weddi na ko, nee na xadis boobu wér na. Léegi nag ndax kon dama naan Rawxaan Gasama mu ndax mën nga maa indil fa yonent bi gaanuwaay àgg suuf? Kon képp kuy gaanuwaay da ngaa war a taxaw, parce que ci la xadis ñëw. Waaw, loolu moom leer nañ. Léegi daal lii daal mooy li ma leen bëggoon a wax, maanaam Ibn Abdul Bari daal nañ fexe ba kuy jàng lam taxtalif athaaru an nabi sallallahu alayhi wasallam bu ko soppi, waxal ni ko Ibn Abdul Bari waxe, continuer ba àgg fa mu àgg. Lii daal lañ amoon lu ñu ci doon wax. Xam naa bulldozer numéro 4 bi nañuy jégal ba suba rek incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.